Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di am mbégte bu baax tey ci àndaat ak yéen ci seen jotaayu Gaydel. Yaakaar naa biñ ko defee gis nañ retour yi ñu ci am ak am solo yi nga xam ne amal na leen ko solo. Balaa boobu ñu ngi ziyaare képp koo xam ne yaa ngi ci biir réew mi, moo xam nga nekk ci biir réew mi wala ci bitim réew bi, di am mbégte bu baax saa su ne ci seen taxawaay ak ànd gi ngay ànd ak ànd gi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun. Di ñaanal suñu xalif yi, suñu borom bàyyi leen fi ñu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi, suñu borom defal la jàmm te suñu borom subhanahu wa taala di woy di ñu defal ci suñu réew mi jàmm, incha allahu rabbi. Di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu sax fi. Di am mbégte bu baax a baax tey ci teewaat andil leen ay jàngat. Tey jàngat yi ñu leen di njëkk a andil rek, yaakaar naa ku ne xam na ne réew mi jamono ji yi fi xew bari na lool, ci lu mel ne bébé boobu nga xam ne mooy bébé Aïda mi fi jaaroon, suñu borom subhanahu wa taala def ci tawféex. Waaye nag damay wax ne dara bu amee, même bu feeñee sax, waaye la ma waxoon rek laay waxaat, waaye waajur yi war nañoo xoolaat bu baax a baax a baax seenu doxalin ak xale yi, te di leen toppatoo bu baax, di leen yar, waaye ci lépp luñ nekk ñu di ko xam. Te waxoon naa ko ci suñu jotaay bee jàll, léegi waajur yu baree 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 bari, jàngum xale yeeg yaru xale yi ñoratu leen daanaka. Léegi seeni yitte moo leen gën a ñor ka xale bi. Waaw, ba maanaam xale bi sax nàmpam du jeex, waaye da ngay gis biberon lañ koy wutal di ko ci defal meew, te naan saa yu jooyee nga jox ko mu naan. Da ngay gis xale yu ndaw nekk ci benn jotaay boo xam ne benn mag du fa nekk, ci ñoo xam ne ñii amaguñ 200, ñii ay 300 la ñuy am, ñu boole leen ci benn jotaay, ñoom kasee fay nekk. Tey nit mën na faa jaar yóbbu leen, dara du ko ca fekk, parce que waajur yi fonk ñu leen te respecté wuñ yar bi. Kon faaw ñu fonkaat xale yi te respecté yar bi te di leen téye, ndax bala ko Yàlla dénkee dafa am lu war sa diggante ak moom, mooy nga yar ko, nga sàmm ko, nga jàngal ko diineem. Waaw, ñett yooyu nag faaw mu dajee. Waaw, waaye bu dee yow maanaam yooyu defoo ci benn, xale bi dafa am échec boo xam ne day am ci sa diggante ak moom. Loolu mooy waral nga gis xale buy dox ci mbedd di def lu ko neex, parce que waajuram moo ko njëkk a tàmmal. Gone bi mu nekkee xale ci nga koy tàmmal nàmpatal ci yar ko ci biir kër, nga xam ne même bu demee ba màgg sax dina am loo xam ne bu génnee ci mbedd mi dina ko rus a def. Waaye bu nekkee ci tout tànkam, bu dee da nga ko bàyyi ci lu ko neex wala toppatoo woo ko, jaarale woo ko fa nga ko war a jaarale, bu màggee maanaam amaana sax li nga bëgg ci moom pour nga am ko dafay jafe. Kon nañu gën a sàmmaat xale yi, nañu leen gën a fonk te wàññi xew yi, wàññi kaay yi, wàññi wax ju bari ji, te li ngay wax lépp du am benn solo, doo ca gis benn njariñ. Toppukaay yi moo la gënal xool sa njàngum gone wala xool xale yi ci lu ñu nekk. Te wax naa ko ma ne da ngay gis waajur boo xam ne dafa yóbbu xale, da ngay gis waajur boo xam ne dafa yóbbu doomam ci biir école bi, maanaam gone gi dina jàng ba tëj te du fa jaar, du xam lan la koy monsieur bi di jàngal, du xam lan la fay def. Waaw, saa yu ñëwee danaan ko yaay wàcc naa, loolu la ñu am ci sa diggante ak ñoom. Mu ne ko lan nga jàng tey, amaana sax parfois du ko laaj la nga jàng, moom day pare daal di dem ca la ko neex. Xale bi sax amaana parfois mën naa bañ a jàngi jàdd, ndax loolu gis nañ ko fi ay xale yu baree bari dañuy war a jàngi jàdd dem seen kër far. Te loolu li koy waral mooy waajur yi ñàkk a sàmm gi nga xam ne dañ koy ñàkk a sàmm xale yi, te loolu noonu di échec bu rëy rëy. Kon faaw ñuy yar di xool ci li xale bi nekk, ndax bu nekkee ci école bi war nga def chaque weer wala chaque 15 jours wala sax chaque semaine nga di dem di caytu am njàngam, di xool ndax mi ngi jàng, di xool xale bi. Saa yu ñëwee ci kër ga di nga ko laaj ana lan nga jàng, ana lii fan nga toll, ana lii nan la doxee. Saa yu ne war ngay laaj ki nga xam ne moo koy jàngal xale bi ana naka la nekkee ci biir école bi, ndax mi ngi jàng, ndax mi ngi góorgóorlu. Waaye yëpp du leen ci fekk, dañuy nekk ci la leen neex, nekk ci seeni cas ba échec ci côté boobu noonu, macha allah. Kon ñuy bàyyi xel bu baax a baax yaru xale yi te di sàmmaat gone yi ba yii fi am yépp bañ fee amaat. Waaw, beneen bi ci topp mooy bis xale boobu feeñee muy soxna Aïda, dañoo gis ay mbir yoo xam ne dafay xew, maanaam ñu gis benn sëriñ boo xam ne dafa génn ne moom li mu def moo tax xale bi feeñ. Te gis nañ ne bi xale bi réeree ñu baree bari dañoo mel ne ñoo ko jur, ñoom ak ñeewant gu dox ci seen diggante ak xale boobu noonu. Waaw, ba danga ci gis sax koo xam ne amaana yëf yi na mu koy méttee sax danga naan est-ce que kii bokkul ak xale bi, te fekk na amaana bokkuñ dara, waaye ñeewant ak yërmande la am ci moom. Ñu di ko ñaanal Yàlla fu ñu toll ba suñu boroom nangu ñaan googu noonu ba indiwaat xale bi. Waaw, waaye nit ñi moom dafa mel ne parfois sax dañ koy mujj jiiñ sëriñ si.
Ba génn kàddu gu goo xam ne kàddu gu salte la, gu ñaaw, waaw, di yuuxu, di kennal sëriñ bi, te sëriñ bi defu ca dara, lépp Yàlla borom bi subhaanahu wa taala la. Kon parfois dafa mel ne ñun maanaam xadar gi nga xam ne sëriñ si dañ ko am ci suñu diggante ak ñoom, ak kàttan gi ñuy am, pouvoir bi ñuy am ba nit ñi di leen gëm, loolu ci ñun lay doon. Kon damay wax ne ñun ñàkk fayda gi ci ñun askan bi la jiitoo, parce que bu doon ne bu ñu ñëwee wax leen, ñun leen lii kat du yoon, lii ak lii, nangam ak nangam, boo waree dañ leen teg ci yoon. Waaye ñun ñoo leen di gën a may doole, ñun ñoo leen di yokk, ñun ñoo leen di yokk pouvoir. Te xaaju sëriñu sénégalais yi, xaaju sëriñu sénégalais yi, waxuma ñëpp nag, mais xaaj bi li ñuy wax du doon dara, du ci dëgg, dara du ci dëgg. Maanaam dañuy fekk mbir moo xam ne amaana buñ ca jaaree mën nañ caa amee bës, wala seen tur mën na caa jaaree tàkk, ñu jéem a xool naka la ñuy duggee ci loolu ba am bës. Te sëriñ su bari ci Sénégal fii ay courtier lañ, xamuñu dara. Waaw, maanaam day am ku nekk ci àll ba di leen jox ay garab, ñu ñëw di joxewaat, te lañ ca lekk amaana kooko du ca lekk xaaj ba, ndax kooko maanaam boo demee aw 10 000 nga koy jox wala aw 3000, boo ñëwee fii di nga laaj ndaw si 1 million wala nga laaj ko ay takkaayam mu jox la ko. Waaw, te boo nekkee ci site internet yi nag di xàlli xàlli, waaw, di wax lu la neex, nit ñi jàpp ne sëriñ nga, fekk na doo sëriñ. Amaana sax am na ku nekk ca mbedd ma koo xam ne nit ñaa ngi koy xeeb moo la tane. Waaw, sëriñu tariyaax yi nekk Sénégal nag maanaam war nañoo xoolaat seenu doxin ak ni ñuy jëfandikoo lii nga xam ne maanaam mooy ak sëriñ. Waaw, ñett yi lañ fi nekkee. Waaw, xool naka la ñuy wutee bés ba nit ñi gëm leen, ak ku ñëw buñ la naxee doo ñëwaat. Baneen ba it di wut ay càngat yoo xam ne day tax nit ñi gën di ñëw, ñuy lekk seen xaalis te la ñuy wut duñ ko gis. Waaw, maanaam bu ñu la war a defalee lu baax, ñoom seen bopp lañ koy defal. Waaw, maanaam dañuy càngat seen bopp ba ku ñëw maanaam doo delluwaat. Waaw, wala boo delloo it doo ŋaa, doo wax. Loolu mooy seen yitte. Mais quand que yow ñaanal la loo gis moom duñ ko def. Waaw, te loolu ñu bari xam nañ ci dara. Waaw, am na ci nag ñoo xam ne ñu jàmbaar lañ, man seenu liggéey. Waaw, waaye da nga leen di wàññi. Ñi ca ëpp ci liñ nekk dara du ca dëgg, dañuy naxaate rek. Waaw, kon loolu si askan bi ñoo ci war a yeewu. Waaw, ku jug na man sëriñ laa, sol saf xaftaan, nekk ci réseaux sociaux bi di wax, nit ñi ne macha Allah kii de jàmbaar la, fekk li mu wax dara du ci dëgg, mënul dara. Waaw, amaana sax am na ay yoo xam ne boo ko tariloon du ko tari. Waaw, sëriñ day sell, day laab, day man li muy def. Waaye fii ñi ci ëpp dañuy naxaate rek, waaye mënuñu dara. Kon nañuy bàyyi xel bu baax a baax ñi nga xam ne dañuy woote woo ab sëriñ te li ñuy wax dara du ci dëgg. Tabarkàlla. Beneen jàngat bi ñuy ñëwaat mooy li nga xam ne xew na Maroc te ñu baree baree bari dee ci te di africain. La waaja waxoon ne Afrique mooy ennemi africain, maanaam africain, maanaam ñun ci suñu biir ñoo bañante. Waaw, maanaam ñi lay xeex yéenay bokk benn continent. Tey mënuma comprendre ñu ne ñii ay jullit lañ, jàkkaarloog seeni moroomu jullit di leen def yu metti yooyu noonu. Et pourtant suñu état yi ñu ngi koy gis, daal di sëgg nërmelu, waxuñu ci dara. La xew Maroc ba nii déggoo kenn ku ci ngaa wax. Et pourtant dañ ko waroon a jaayante, dañ cee waroon a wax. Mais loolu yëpp dafay firndeel ñàkk gi ñu ñàkk bëgg réew mi. Loolu yëpp dafay firndeel seenu taxawaay gu doyadi. Parce que ki mën a yor réew, wax naa ko, mooy ki nga xam ne dafa jaay bakkanam ngir réewam. Waaye fii ñi yor seeni réew, seeni intérêt li ñu jiital que seen intérêt réew. Maanaam boo ñëwee ànd ak ñoom ci système bi ñu nekkee, soo bëggee nekk milliardaire, nekk milliardaire. Waaye ñoom boo àndee ak ñoom, bu ñu xamee ne sax yow système bi ñu bëgg doxoo doxali doxee mënoo caa ànd, dañuy xool naka lañ lay faagalee ba nga génn ci système boobu noonu. Waaw, kuy fen, ku naafeq ak koo xam ne maanaam saa su ne li ñuy bëgg danga ciy dox, kooku daal moom neex na leen, dina la jox ay milliards nga duy yow ak sa njaboot. Waaw, su dee amoo ngor nag da ngay topp, da ngay ànd ak ñoom. Waaw, moo tax fii Sénégal ñi ci baree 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 bari, ñi ci am ngor dëggantaan da nga koy lim. Waaw, te politique gu léegi ñi ci ëpp balaa nga ko def faaw nga mën a fen. Te wax naa ko mu ne politicien bi dem ci gox bi, politicien bi dem ci gox bi Naan leen su ma faloo dinaa leen jox lii, su ma faloo dinaa leen jox lii. Moom ma koy wax, moom ci boppam xam na ne day fen, te ña koy gëm dañ koy yéem, ndax moom mi wax xam na ne day fen, waaye day gëm ay fenam di ko forcer nit ñi nag. Waaw, bu demee ba toog maanaam day yéemu ci li mu doon wax, waaye askan bi koy gëm moom da ciy yéemu, ndax xam ne li mu wax dara du ci dëgg. Waaw, tey bu toogee nga koy mujjee gis. Loolu mooy système mu Sénégal. Waaw, bu ñu bëggee falu dinañ wax lu ne, waaye bu ñu faloo dootu leen gis. Waaw, ku fi bëgg a falu di woote woo aji bëgg réew, te naan fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màggee, waaye bu faloo dootoo ko gisati. Waaw, yow mi ko fal boo bëggee am ak moom audience sax du mën a nekk. Waaw, bu la romboon ci mbedd mi, maanaam pour nga gis ko sax du jafe, oto bi nii la rombee vion dem, du sax taxaw nuyoo ak yéen. Et pourtant amaana yéen ñi nga xam ne ñoo ko fal, yéen ci ngeen bokk. Waaw, te ñett yi politiciens yi not nañ leen. Waaw, ki nga xam ne day àtte, waaw, ak tey ki nga xam ne tey moo waroon a sàmm kaaraange réew mi, waaw, ak ñi nga xam ne tey lépp loo xam ne lu war a jëm ci maanaam lu ñuy valider ci ñoom lay jaar, ñu ñëpp dañ leen a not. Waaw, te wax naa ko ma ne koo xam ne sa signature mën naa daaneel nit, waaye sa signature it mën naa dindi nit ci jafe-jafe, kooku noonu balaa ngaa signé da ngay xam da ngay signé. Waaw, te lu wér, koo xam ne maanaam sa signature mën naa sauver ay nit, waaye sa signature it mën naa lor ñoo xam ne amaana ñoom ñoo nekk ci dëgg, kooku balaa ngaa signé na nga xam ca la ngay signé. Ndax wax naa ko mu ne boo demee ca kaso yee, ñi fa ëpp ca ña fa nekk, boo leen doon wàññi cinq personnes nga cee wàññi ñoo xam ne lañ def dëgg la, waaye ña ca des ñëpp penn doomu aadama la ñuy tëdd. Et pourtant kay signé loola xam na ne lii muy signé du dëgg, waaye lan moo tax mu signé ko? Kee ger na ko. Lan moo tax mu signé ko? Kee moo ko ëpp baat. Lan moo tax mu signé ko? Jaay doole. Waaye jaay doole googu fii la yem. Nit ki nag mën naa lali pexe ba jagal këru ko àddinaam, waaye kenn mënta lali pexe ba jagal sa këru ko àllaaxira. Waaw, ñi ci ëpp ci réew mi laa wax, ñi ci ëpp, Yàlla xam na ne ñi fi def dara boo ko doon calculer da nga koy wàññi. Waaw, tey kaso yii nii nga gis fii ci Sénégal, am na ñoo xam ne wallaahi xasim tëdd na 2 at 3 at, amuñu ku leen jàppale bañ mën leen a àtte, seeni famille amuñu doole, defuñu dara. Ka tooña nga ca mbedd ma, waaye ka am dëgg nga ci biir kaso ba, parce que réew mi mooy doxee noonu. Ki am dëgg la ñuy suuxat, la ñuy suuxal, ki am aw fen ñu yëkkati ko ngir doole ak kàttan. Waaye doole kàttan fii la yem de, kenn amul doole, Yàlla rekk moo am doole. Waaw, bu doon ne alal moo fiy bàyyi nit, am na ñu ñu ëppoon alal fop nekk ci àdduna, te ba suñ borom namee jël seenu bakkan da ko jël. Ana Njuga Kebe, ana Baye Jili Mbay mu baax ma. Waaw, bu doon ne pouvoir mooy tax nit des fi ba léegi, am na ñoo xam ne ñoo ñu ëppoon pouvoir fop te jóge nañ fi. Ana Firawna, ana Haamaan. Waaw, dara jëruj laa ci àddina, ndax lépp looy jaay rek am na ko lu ko ëpp leen koo xam ne mi ngi ci biir suuf. Te wax naa ko ma ne du mbokk, du xarit, du àndandoo, kenn koo xam ne da ngay bokk ak moom bàmmeel. Ñun nag bu nekkee ci biir àdduna dañuy jàpp ne duñu faatu, ba lu leen neex la ñuy def, lu ñu neex la ñuy def. Te wax naa ko, nguur boo ko yoree, maanaam boo amul xel tuuti rek la lay fëkk dafay yomb, parce que da ngay jàpp ne li ëpp li gën a seex ci àdduna yaa ko téye. Te xanaa xamoo ne loola ñu la jox, am na ñoo xam ne maanaam lu nekk la ñuy def ngir borom bi subhaanahu wa taala te mënuñu koo am. Amaana lu ñu lekk sax mën nañ ko bañ a am. Yow ana la nga defal suñu borom ba mu war laa jox loolu noonu? Xaw ma ko. Waaw, kon na nga xam bu baax a baax ni ngay àndee ak saw askan. Te wax naa ko ma ne Afrique jooy na ay ndawam, waaye jooy na ay njiitam. Waaw, Afrique jooy na ay njiitam, ay njiit yoo xam ne xoqatal seeni doomi réew la ñuy def, ay njiit yoo xam ne dañuy patriote, jaay li nga xam ne moo ñu doon soqali, di dooleel ñi nga xam ne tey bokkuñ ci réew mi, waaye di wàccee ñi nga xam ne tey ñoo waroon a yëkkati réew mi te ñuy seeni doomi réew. Waaw, di jaay say suuf, Di jaay sa géej, di jaay li nga xam ne moo la doon soqali. Waaw, tey li ëpp solo ci Afrique, tubaab yi jël nañ ko, te suñuy njiitu réew ñoo leen koy jox. Ndax kooku mën nañoo wax ne kooku bëgg na réewam? Yow say doom di dee ci gaal gi, ñépp di leen gis, ngir lan? Ngir ñàkk gu ñu ñàkk am xëy. Ñaata nit tey ñoo dee ci gaal gi? Te tey koo ci laaj lan moo tax ngay dem, danaan la dëkk bi dafa metti. Koo ci laaj danaan la maa ngi xëy di jàkkaarloog samay waajur, mënuma leen a jox dara. Ngir lan? Ngir awma lu ma leen jox, ndax dëkk bee metti. Yow rek woo loolu di continuer di bondu xatal sa ak sa njaboot, ndax ñi nga xam ne yaa leen jiite sa njaboot lañ. Waaw, Océan Atlantique tey moo doon seeni bàmmeel, ndawi Afrique. Te pourtant suuf si mi ngi fees tel ak i koom. Waaye gis nga koom-koom boobu noonu, bëgguñu seeni doomu réew jariñu ci, waaye dañuy dem ba ca bitti di ko jox tubaab yi nga xam ne amaana ñun bëgguñu ñu. Saa su ne benn yitte la ñuy am, mooy lu ñu faagagalee ak lu ñu daanelee. Mais saa su ne ñi ngi may suñu noon doole, di leen gën a yëkkati, di leen may pouvoir. Et pourtant ñoom saa su ne benn yéen la ñu am: naka la ñuy fexee ba Afrique suux, naka la ñuy fexee ba Afrique daanu. Waaw, te képp koo xam ne bëgg ngaa ñëw fii nii ngir bëgg a yëkkati drapeau bi, dañuy xool naka lañ lay faagaagalee. Ana Kadhafi, ana Thomas Sankara, ana Patrice Lumumba? Ba ñu demee ba nar a changer système bi, dañoo xam ne ñii arrangé wuñ leen, dañ leen a xool naka la ñuy faagaagalee ndax xelu africain yi. Ana Mamadou Dia? Ñaata africain tey ñoo taxawoon ngir changer Afrique, ngir dooleel Afrique, ngir suuxataat dëgg ci biir Afrique? Pourtant suñu noonu yooyu ñuy dooleel tey, ñoom ñoo faagaagal suñu doomu réew yooyu noonu. Te ba léegi ñu ngi ànd ak ñoom, te xam nañ ne li Afrique am amul fenn. Mais saa su ne ñu ngi nësaxal suñuy xel, duñu wan loo xam ne du dëgg. Waaw, lii nag li ko fi jëlee mooy ndaw ñu booloo, soppi xalaat yi, boole xam-xam yi, boole seeni doole, te xam ne lii fi nekk, système bii fi nekk ci Afrique, ñun kese ñoo ko fi mën a jëlee, waaye du keneen. Il faut ñu booloo, il faut tey ñu sax ci dëgg, il faut tey ñu xam ne ñun ñoo mën a yokk lii nga xam ne tey moom moo nekk ci suñuy réew, te mooy Afrique. Macha Allah, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Beneen jàngat bi ñuy amaat mooy ki nga xam ne mu ngi Italie te ñu jël doomam. Maa ngi ko gis ci TikTok bi, mu di ko naqarlu, mooy lu doy waar. Waaye it ñu ne dañoo bëgg mu andi doomam ba pare jël soxnaam, muy lu kiimaane. Loolu nag mbir la moo xam ne ñun nag xamuñu yëfi dëggantaan ni mu demee, parce que amaana ñun la nekk ca biir xamuñu ko, waaye lu doy waar la. Te yaakaar naa képp kuy ab sénégalais rek war na laa naqari, ndax saa su ne lii dafay wane xeeb gi ñuy xeeb ak doyadal gi nga xam ne dañu ñàkk a doyadal, doyadal gi nga xam ne dañu koy def. Waaye loolu yëpp rek li ma ciy waxaat mooy tey pourtant ñun lépp luy tubaab bi di am, am nañ ko. Kon lan mooy des, lan mooy mbir mi? Ndax jotul tey ñun africains yi ñu toogaat ci suñuy réew, ñu jéem a suuxat suñuy réew, dooleel suñuy réew? Waaw, lan moo koy def? Loolu lan moo koy def? Maanaam ñu booloo système yi nga xam ne dafay nekk, ñu fexe ba soppi ko. Képp ku ñëw, ñu xam ne kii dafa ñëw ànd ak ñun ngir lan? Ngir changer système bi, ñu ànd ak moom. Bu ñu demee ba gisatul lañ daan gis te moom am nañ fulla ak fayda, dañ koy changer waat rek, parce que réew ay ndaw ñoo koy doxal. Te réew muñ ne ndaw ñaa ëpp, pour man réew moomu noonu bu ñu bëggee mu jàkk, war naa mën a jàkk. Ndax ndaw ñi takku, dëgëru, taxaw, àndandoo ngir doole seen réew, ngir système yi nga xam ne dafay nekk ñu changer ko. Waaw, loola nag mooy mën a soppi mbir mi, mooy tax yii yëpp man fee jóge. Ñu ngi koy naqarlu, di wax ne lu ñaaw la, di ko wax di courage, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex ba yooyu yëpp mu génn ci, incha Allahu rabbi. Te loolu dafay firndeel ne rek seenu ñàkk a gëm Yàlla, waaye seenu ñàkk a bëgg diine ak xeex gi nga xam ne dañ koy xeex diine saa su ne. Waaye bul jug ci loolu nga ne da ngaa indi sa doom ngir mu jàng alxuraan, da nga xam ne alxuraan mooy li gën a màgg, mooy li gën a kawe. Te képp ku ca nekk, na nga xam ne yaa ngi ci li nga xam ne mooy ak dëgg, na nga xam ne yaa ngi ci li nga xam ne mooy li Yàlla gërëm. Macha Allah. Bu ñu jógee foofu, dañuy indi jàngat bi nga xam ne tey moom lañ leen andil.
Jàngat bi ñu leen andil mooy benn histoire. Dafa am koo xam ne dafa am ci ku mu ñëwoon di jooy jooy yu metti. Mu ne ko: "Yow, ana lan ngay jooy?" Mu ne ko: "3 fan a ngi nii suñu kër cin tàkku fa. Saa yu ma xëyee di xoolanteeg samay waajur te awma lu ma leen jox ndax awma liggéey." Fekk waa ji muy waxal, waa ji millionnaire la. Mu ne ko: "Yow de yaa ngi xëy di gësanteeg say waajur donte ka ne amoo, waaye man amatuma baay, amatuma yaay. Bi may dugg ci biir àdduna, bi may ñëw ci biir àdduna, mettit boobu moo jàpp sama yaay ba mu faatu. Sama baay di ko jooy ba bëtam muuru, ca la jaaree moom it daal di faatu. Tey lii ma yor, buñ ma mënoon a andilaat samay waajur ma joxe lépp, dinaa ko def. Kon ndax yow sant Yàlla waru la?" Kon loolu benn dégg-dégg lañ cay am, mooy nit ki li koy jooy saa su ne, am na ku xëy koo xam ne la muy dund ko gën a métti, ma ngay sant Yàlla boromam subhaanahu wa taala saa su ne nag. Waaw, kon ndax yow sant Yàlla borom bi subhaanahu wa taala waru la? Waaw, mooy ka doon wax ne pattuma làggeew ma, sama lépp a ngi dox, te lan moo tax man lépp lu ma dugg mënta baax? Loolu man la ko questionné woon. Mu ne ma: "Man daal Gaydel, dama am lu ma jaaxal loolu." Ma ne ko: "Ana loolu lan la?" Mu ne: "Man samay mbir dara mënta baax." Waaw. Ma ne ko: "Yaa ngi yor say bët?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Yaa ngi ay tànk?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Yaa ngi ak làmmiñ yoo waxee?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Ana kan moo la defal loolu?" Mu ne ma: "Borom bi subhaanahu wa taala." Waaw. Ma ne ko: "Ndax boo génnee sa buntu kër di dem, doo dox 100 kilomètres yoo gis koo xam ne dafa toog ci ban mënta jóg, amaana la muy jëfandikoo day tàllal ay loxoom nit ñi di ko jox?" Ne ko: "Ana kan moo la muccal ci tànk yooyu noonu, yow ngay dox normal?" Mu ne ma: "Borom bi subhaanahu wa taala." Ma ne ko: "Ana kan moo la jox bët yi ngay xoolee? Et pourtant am na koo xam ne am na ak njaboot te munta gis kenn ci ak njabootam, te tey bu ko suñu borom subhaanahu wa taala mayoon mu gis benn yoon, dina sant borom bi subhaanahu wa taala. Waaw, ana tey kan moo la jox bët yooyu noonu?" Mu ne ma: "Borom bi subhaanahu wa taala." Waaw. Ma ne ko: "Tey am na koo xam ne bi mu juddoo ba léegi mënta wax. Waaw, te pourtant bu ko borom bi mayoon benn yoon mu wax sax, dina sant Yàlla. Yow ana kan moo la jox làmmiñ woowu ngay waxee?" Mu ne ko borom, mu ne ma: "Borom bi subhaanahu wa taala." Ma ne ko: "Ki nga xam ne dafa nekk ca hôpital ba, bis bu Yàlla sàkk dina joxe 60 000 ngir mën a noyyi, te 2 waxtu lañ koy simpil benn takkalaat ko beneen. Ana kan moo la jox ngay noyyi aération bu baax bii ngay noyyi?" Mu ne ma: "Borom bi subhaanahu wa taala." Mu ne ñeenee ana lan la? Ma ne ko: "Ñee ana lan lañ def Yàlla ba Yàlla war dina teg nattu boobu noonu?" Mu ne: "Dara." Ma ne ko: "Yow ana lan nga defal Yàlla ba Yàlla defal la xéewal yi yëpp?" Mu ne ma: "Dara." Ne ko: "Kon ndax sant Yàlla borom bi subhaanahu wa taala waru la?" Mu ne ma: "Ankay." Ma ne ko: "Yëf nag nii la demee. Xéewal yi nga jàpp ne suñu borom jox la ko, am na lum la jox lu sa morom bëgg te amu ko. Te saa su ne nit ki ak lu mu mën a doon dafa war a sant Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, te xam ne Yàlla jox na la lu sa morom bëgg te amu ko. Kon na ngay sant Yàlla foo toll, te xam ne àddina ñett ñii rek ñoo fi nekk, mooy ki Yàlla jox àddina, jox ko alal, waaye it jox ko xel." Waaw, ki nga xam ne Yàlla da koo jox àddina, astaxfirullah, àddina, ma ne ko ñett ñii rek ñoo fi nekk, mooy ki Yàlla jox àddina te amul xel, te ko gis jàpp ne ku am xel la ndax li mu am àddina, ak ki nga xam ne Yàlla da koo jox àddina, jox ko xel te mënu koo jëfandikoo. Waaw, te ku ko gis jàpp ne ku ko mën a jëfandikoo la, ak ki nga xam ne nag Yàlla jox ko àddina waaye jox na ko xel mu sell ba pare mu mën koo jëfandikoo. Mu ne fi mu ne ñett yooyu yëpp, ki am xel moo ci gën. Waaw, ndax saa su ne dina man lu ñee mënul, te moytul ma ko nag, ndax dina xam lu ñee xamul ba pare noppeek ñoom. Ma ne ko arme bi gën ci nit ki mooy noppi. Waaw, nit ki bu bëggee mucc ci àdduna day làmboo noppi. Waaw, ndax noppi du tekki ne dangaa mënul, waaye noppi dina tekki ne mënoo ànd ak ñee ca la ñuy wax. Et pourtant amaana ñoom la ñuy wax sax Yàlla leen ko gën a xam, waaye seenu ñàkk dégg-dégg moo tax nga noppi. Waaw, te jamono ji képp ku bëgg a mucc di nga làmboog noppi.
Te wax naa ko ma ne noppi mooy tontu boroom xel mu gàtt. Yàlla xam na suñu yéene te loolu doy na sëkk. Waaw. Te fii ku fi làmbool wax, waxalay tëj. Ndax saa su ne nga dugg ci loo xam ne amaana danga ci ami jafe-jafe ngir sa wax ju bari. Waaw, macha Allah rabbi. Bu ko defee, bu ñu génnee ci histoire bi, léegi nag dañuy dugg ci xekma bis bi. Xekma bis bi nag mooy tey bi ñu leen di njëkk a andil mooy tàgg mi ëpp solo ci àddina. Tàgg moomu lu baax dina fa juddoo, waaye it lu bon dina fa juddoo. Te benn picc mooy jur ca biir tàgg ma. Te ci biir tàgg mi benn nen rek moo fay nekk, te luy juddu si lay juddoo. Mbokk nag, loolu mooy gémmiñ. Gémmiñ mooy tàgg mi ëpp solo ci àddina. Te benn nen mooy nekk ci biir, te mooy làmmiñ. Te luy juddu fa lay juddoo. Te wax ju baax mën na faa juddoo, wax ju bon it mën na faa juddoo. Te benn picc mooy nen ca biir, te mooy boroom. Ndax gémmiñ nag, lu waay sob sob mënu caa waxal boroom. Kon nag loolu lañ koy déggee mooy nit ki li muy wax ci làmmiñam na ko xam. Ndax saa su ne nga wax nit lu ko gaañ te doo xam ne yow gaañ nga ko. Waaw. Wax naa ko ma ne nit a ngi ci mbedd mi di kaf di ree. Wax na nit loo xam ne ma nga ci biir këram di ko jooy saa su ne. Naqar booba jàpp ko te la mu koy wax dara du ci dëgg, et pourtant moom fàtt na la mu ko waxoon. Te moom naqar boobu mi ngi koy woyaale mu nekk ci biir xolam te xamul naka la koy fajee. Kon del bàyyi xel bu baax a baax kàddu yi nga xam ne di nga koy wax doomu aadama yi. Waaw, ndax di nga wax nit loo xam ne saa su ne bu ko xalaatee mu indil ko mettit, te yow pourtant yow fàtte nga loola. Waaw, beneen xikma bi nga xam ne moo cay topp mooy ñett ñi war nañoo moytu ñett ñi. Jigéen gi nekk ci dëkk te fasul yéenee sëyi, te lu ñëw mu bëgg caa njëkk a am ba pare jekk lool, kooku ku am lislaam war na laa moytu. Ku nekk ci ab dëkk bari wërsëg lool te du dimbali kenn, kooku ku dis gor war laa moytu. Waaye ki nga xam ne aw askanam kenn mësu caa nekk buur, kooku buñ ko falee buur, kooku noonu ku dis baadoola war na laa moytu. Bari na nag ku naan la dafa dëddu àdduna, dafa fekk dafa yoragul yat wa rek. Waaye bis bu yoree yat wa, kenn dootul am baat ca dëkk ba, ndax képp ku wax mu dóor la. Waaw. Te loolu benn jàngat lañ ci am mooy nit boo ko joxee nguur te xamu ko, daf cay ëppal. Waaw. Te nit bu yoree te du dimbali, dafay ñaaw jikko te day ñàkk kersa. Moo tax boroom ngor goo xam ne ngor day dox ci moom, na ko moytu, ndax dina la wax noo xam ne dina la mën a rey, dina la mën a gaañ. Waaw. Waaw. Jigéen gu jonga ma nekk ci dëkk nag te fasul yéene liggéey, fasul yéene def dara, te fasul yéene sëy, kooku am lislaam war na laa moytu, ndax boo leen wetoo ci mu néeg mën laa def loolu loo xam ne dina yàq sa lislaam. Comme ñett yooyu noonu, kon ñett ñooñu war nañoo moytu ñett ñooñu noonu. Waaw. Lii moo nekkoon jàngat bi tey, jàngat yi nga xam ne andi nañ ko fi ak xekma yi ak histoire yi yëpp. Yàlla nañu ci suñu boroom boole defal ñu ci tawféex. Di am mbégte bu baax a baax a baax saa su ne ci ànd ak yéen ci jotaayu Gaydel. Waaye li may wax rek saa su ne mooy ñu gën a góorgóorlu te sax ci mbaax, waaye sax ci jaamu Yàlla, te xam ne borom bi subhaanahu wa taala andi gi mu ñu fi andi moom la, te bu ko neexoon ñun duñu ñëw, ndax moo ñu moom, moo ñu sàkk. Waaw, li ko neex ci ñun rek lay def. Kon saa su ne dañuy sax ci ay ndigalam te bàyyi ay tereem, macha Allahu rabbi. Te nit ki lépp lu mu nekk rek, wax naa ko nga, nit ki lépp lu mu nekk rek mu gëm ko, te ak réussir Yàlla moo ko yor te mooy borom bi subhaanahu wa taala. Nit warul jàpp ne benn yoon doomu aadama moo yor ay mbiram. Wax naa ko, luy ngor di maye na ko sa jom wuti te bul ko jommale sa bopp. Te lépp loo xam ne nit am na ko, na nga gëm ne war ngaa am lu toll noona, parce que ka ko am defulul Yàlla lu tax mu war ko ko jox, yow tamit defoo Yàlla lu tax mu war la koo xañ. Kon na nga xam ne lépp looy wuti, na nga gëm ne da nga cay jot, te na nga visé sa bët nga dàkk ko, te xam ne lu mu métti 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 da nga cay jot. Te wax naa ko man, dama lottu ci gis loo xam ne maanaam damay tiitloo, amul. Sama bët yi dafa muuru ci gis loo xam ne damay ragalloo. Waaw, amul kenn koo xam ne dinaa la bàyyi xel ci dara ku dul borom bi subhaanahu wa taala. Te wax naa ko ma ne gaynde bu xiifee ba dugg ci àll bi, ku taxaw ak moom dangaa jaay sa bakkan, te dara du ko teree wuti li mu bëgg. Te képp koo xam ne taxaw nga ci kanamam, dafay jaar sa kaw jàll. Ndax ñett yi lay boole: day takk téereb muñ, sol dàlli jom, boole ci sol yére gëm boppam. Waaw.
Te du gis dara lu dul ay objectif am. Kon na ngay moytandiku bu baax a baax a baax kooku noonu. Te xaar bi mën naa yàgg, wax ji mën naa bari, waaye fa mu bëgg a egg moom dina fa egg. Te ay bëgg-bëggam la gis, te li mu bëgg dina ko jot. Ndax lan? Dafa gëm ne Yàlla mooy joxe, Yàlla rek mooy maye. Kon ndaw ñi nañu gën a gëmaat seen bopp, gën a xam ne fii Yàlla képp moo fi nekk, keneen nekku fi. Nit ki nga yaakaar, Yàlla la yaakaar. Kon yow yaakaar Yàlla mi jara yaakaar. Waaw, ndax boo yaakaaree nit, weddi nga suñu Borom subhaanahu wa taala. Te ba suñu Borom dina la bàyyeeg nit ñi, te la nga bëgg doo ko am. Waaw, kon na nga yaakaar Yàlla foo toll, te xam ne Yàlla rek a mat a yaakaar. Li nga war a jot da nga ci jot, te du jaaree ci kenn. Donte kay nag mën naa jaaree ci nit, waaye daa fekk mu neex Borom bi subhaanahu wa taala. Kon na nga gëm sa bopp te xam ne fii Yàlla rek moo fi nekk. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.